Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Boo ko déggee.
Boo ko déggee.
Xam ne.
Xam ne.
Dafa boole bari xam-xam.
Dafa boole bëri xam-xam.
Ak am fit.
Ak am fit.
Sëñ maa yi noonu lay doxal.
Sëñ maa yi noonu lay doxale.
Saa boo déggee kàddoom rek.
Saa boo déggee kàddoom rek.
Da ngay yëg ci biir xam-xamam.
Da ngay yëg ci biir xam-xamam.
Yëg ci biir fitam.
Yëg ci biir fitam.
Yëg ci biir ak dëggoom.
Yëg ci biir ak dëggoom.
Kàddu yi jamono yi weesu.
Kàddu yi jamono yi weesu.
Génn na ay kàddu yoo xam ne yi.
Génn na ay kàddu yoo xam ne yi.
Man de li ma ko doon naw yëpp.
Man de li ma ko doon naw yëpp.
Kàddoom yi nag moom kii na ma lool.
Kàddoom yooyu am na nu mel ci man lool.
Fees na ci man lool.
Fees na ci man lool.
Ndax fi ne man maa ngi doon xalaat sax nu jamono yëpp damaa wérul.
Nee na.
Waaye sëñ maa yi maa ngi ko bëggoon a siyaare ji.
Nee na sëñ maa yi maa ngi ko bëggoon a siyaare ji.
Xam naa ne bu ma Yàlla dimbalee.
Te xam naa ne bu ma Yàlla dimbalee.
Bu fekkee jiituwul sag yendu si fii.
Su fekkee jiituwul sag yendu si fii.
Bu yendu si.
Maa ngi gërëm suñu mbokku Cheikh Abdou Karim Mbacké Aboul Makarim. Ci wax yu jekk yoo xam ne wax na ko vraiment jëmale ko ci man, waaye xam naa mbaax bu nekk ci moom rek la, moom ci lay jëfandikoo. Ñun tamit ñu ngi koy gërëm, ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla may ko jàmm, yëkkati ko dafa ci yaramam, yal na Yàlla seddal yaramam, yal na Yàlla yëkkati ko. Naka noonu tam ñu ngi gërëm xalifa Murit Cheikh Mountakha Mbacké, moom tamit vraiment ci koor gi yónnee na fi ay teraanga pour dimbalante ko mbokki jullitam. Kooku itam ñu ngi koy ci gërëm, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla dëgëral yaramam, yàlla na Yàlla taxawu ko, yàlla na Yàlla barkeel seen liggéey, barkeel suñu liggéey ñun ñëpp, jaay rasulillah.